Xelu gars yi ba maanaam def le tout ba gars yi jàpp ne li nga xam ne Ngagne Demba Touré wax na ko mu nekk lu grave daal au fait. Alors que moom tamit génnaan na leeralaat mbir mu baax a baax a baax pour que nit ñi li ñuy adorer les hommes, ñu dem adorer ko suñu borom moom moo gën. Maanaam lépp loo xam ne nit ki am na ko, na ko sante Yàlla te bañ a wékk dara ci moroomu nitam, mais wékk loolu lépp ci loxo Yàlla suñu borom. Kon loolu noonu bu ko waxee mën naa nekk na loo xam ne mais lu baax la au fait. Oustaz buñ génnee wala ñi nga xam ne jàng nañ xam-xam buñ génnee, dañoo war a appuyer waat li mu wax, gën a yeewaat ndaw ñi ne leen bàyyi leen politiciens yi nga xam ne da nga leen di topp. Lépp loo xam ne am ngeen ko, jàpp leen ne Yàlla suñu borom la, mais bu leen jàpp ne nit ki la wala nit ki su la bàyyee nga torox. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne suñu àndu la président Macky Sall dañuy torox, parce que xam nañ ne seen lépp ci moom lañ ko wékk, wala ci nguuram lañ mën a feesalee seen poche, wala ci nguuram la ay waa këram mën a dundee ci jàmm ak salaam. Bu président wàccee mën naan loolu du leen arrangé, ndax ñi nga xam ne détourné nañ suñu xaalis, ñooñu bés bu 2024 jotee président wàcce, ñoom misaal ci njaaxare lañ toll jamono ji, ci njàqare bu metti. Moo tax ñuy langaamu ci président ngir bañ mu wàcc en 2024. Moo tax troisième candidature ñoom ñoo koy daganal. Gisagoo benn yoon président taxaw ne damay def troisième candidature. Nii wii nii noonu la waxoon, mais ñoom ñooy dem ci plateau yi naan amuñu plan B, plan A lañ am, plan A lañ am, B, C, te lépp mooy président Macky Sall. Kon ñoom moo lay wan ne ñoom bëgguñu kii waaj, kon lépp lañ ko jël wékk ko ci ñoom. Léegi nag Ngagne Demba Touré ci côté boobu la doon waxee, mais nag malheureusement jamono ji dañoo bëri ñoo xam ne dañ leen a corrompre. Wàllu corruption bi dafay bëri loolu, moo tax ci wàllu ligne rouge yi Sénégal daal di ciy bokk, ndax lépp loo xam ne gis nga ko fi rek tàngoor li nga xam ne wax na ko fi te auparavant daawul waxee noonu, ñu dem ba benn moment mu soppeeku, nit ñëpp jàpp ne est-ce que corrompre loolu nag sénégalais ñoo koy demande, ñoo koy laaj, parce que affaire bi da leen a mujjee jaaxal. Voilà, tontu nga ma ci, mais kon moo lay wan ne am na ci ñenn ñoo xam ne yàkkamti nañ nit wax dara bañ garaawal ko, te sénégalais am na ci ñenn ñoo xam ne benn nopp kase lañ. Loolu la wax mën naa loolu la ñuy gëm. Kon nañ bàyyi waxi jàmbur ji di ko polémiquer, te alors que li mu wax noonu dara nekku ci, voilà.
En tout cas man je suis vraiment déçu, ah, d'après ni ko sénégalais yi bëgg diaboliser laa ko mën a tuddee, parce que warul am polémique pour man, Vito. Loolu noonu nga xamante ne kii nii di Ngagne Demba wax na ko. Parce que à chaque fois li muy wax ci xam-xam la koy teg moom. Mais une vidéo de 23 minutes, ñu dagg ci li nga xamante ne moom mooy 5 secondes. Su ma juum, 5 secondes lañ ci dagg xaw ma. Mais li mu ci wax noonu lañ ci dagg. Te vidéo bi mi ngi toll ci 23 minutes. Et pourtant li mu wax, kuy jullit jàpp naa ne wax boobu noonu war nga ko waru la déranger pour man. Képp kuy jullit, wax boobu noonu waru la déranger. Nañu jaamu Yàlla, bañanti jaamu nit. Mais pourquoi ñuy diaboliser wax boobu noonu? Te la majeure partie ñi koy def, ñi koy ñuy wax boog neneen ay jullit lañ. Ñoom ñooy kaas naan noo warul fii, noo warul def lii, warul def lii, alors que ñoom ay jullit lañ nee nañ. Mais dem leen jaamu Yàlla. Xanaa jullit boo ko wax, defe naa ni moom day kontaan ci liñ la wax. Après xam nga wax ji Souleymane Faye waxoon, après day ñëwaat ne ay musulmanteur lañ. Xam nga fii la fi toog wax ne je suis musulmanteur. La majeure partie des Sénégalais di dal ci kawam. Mu ne leen mais effectivement, parce que nee na je fume, je bois, je fornique, donc man je suis musulmanteur. Et pourtant li mu wax noonu effectivement dëgg la. Te la majeure partie des Sénégalais ñoom ñooy naan wéy, ñoom ñooy def loolu noonu, dem vendredi bu jotee ñu jël seen sijaada dem julli ji, di wane ni ñi ngi dem juma wala ñi ngi dem julli ji vendredi, alors que li ñuy wax noonu ñëpp ay folklore la. Donc kon lii nii mooy wan ni Sénégalais yi lan lañ bëgg en fait.
Doo comprendre.
Lan la ñu bëgg. Ba pare dagg kii boobu noonu, am ñoo xamante ne da leen di arranger, ñu koy kii way warul wax li, ku ci nekk di ko partager. Te vidéo bi gudd na gudd boo xam ne presque 25 minutes. Mais ñu téye ci lu ndaw, mais lu mu wax yëpp, mais nañ déglu lan la doon wax. Te la majeure partie ñi ciy wax mooy loolu kese lañ ci dégg, bëgg ko ci juger. Te dégluwuñu intégralité wu vidéo bi, dégluwuñ ko.
Gis nga Abdou Fall. Man kaa Ngagne Demba Touré bi ci laay xam ne mauvaise foi baaxul. Nit ki boo koy xeex mun nga ko contre, wala mun ngeen bokk gis-gis, wala mun ngeen bañ a bokk gis-gis, wala mun ngeen bañ a bokk parti yi ngeen far. Mais ak nu mu munti doon, boo koy xeex bu ci boole mauvaise foi. Gis nga man am na ñi nga xamante ne discours Ngagne Demba Touré bi li nga wax liñ ci dagg. Parti bu ndaw biñ ci dagg. Bi ñu ko dugalee dañu ko jël ëlbati ko de telle façon bi nga xamante ne ki seetaanul discours bi yëpp en intégralité, bu ko dégloo Te bu ko dégloo sax, normalement dafa war a ànd ak Ngagne Demba Touré. Premièrement. Mais communication moo grave de telle sorte que dinañu jël loolu, ëlbati ko de telle façon que kiy déglu, s'il n'est pas un peu réfléchi, dina xaw a am benn ñaaw njort bu ndaw. Te ñaaw njort bu ndaw boobu la ñu bëgg a créer ci côté Ngagne Demba. Comme gis nañ Ngagne Demba, il est jeune, il est éloquent, ba pare il est pertinent.
Pertinent, ouais.
Te bokk na ci côté Pastef ñi nga xamante ne ñooy soog a fël fu mu toll nii. Ñu ne xaaral, peut-être essayons de l'arrêter, parce que boroomu jeune mi ñu ngi koy déglu bu baax. Mais 30 secondes yooyu nga jël, bu dee une personne réfléchie, bu gisee loolu dina ne xaaral ma dem wëri intégralité bi. Bu wëri jee intégralité bi, dina ne ah, kon kii ñuy dal ci kawam lii la nekkoon di wax.
Di wax.
Te kooku bu wëri jee intégralité bi, même bu àndutoon ak Ngagne Demba, Ngagne Demba dina ko convaincre. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Kon dafay mel ni yow mi doon xeex pour tax ñu bañ Pastef wala ñu bañ a ànd ak moom, di nga yow yaa ngi utal Pastef ay militants.
ay Militants.
Parce que Parce que xoolal, je t'assure, ñoom nag mënuñu comprendre loolu.
Lu leer nga wax.
Yow Pastef yaa ngi leen di utal ay militants parce que mauvaise foi bi nga boole yow ci sa communication. Parce que yow gis nga nit ki, xam nga xel ne kii li mu nekk di wax dara nekku ci. Te li mu nekk di wax discours boo xamante ne dañ ko war a propager, ñëpp déglu ko.
Bu baax.
Parce que da ngay gis le mot daawa. Li Ngagne Demba. Li Ngagne Demba wax, mot daawa. Peut-être arabe la wax. Mais bu ma gisee ñu ne le daawa est une invitation aux non-musulmans à écouter le message de l'islam.
L'islam.
Yeggaliwuma sax li ci des. Elle désigne la technique de prosélytisme religieux utilisée par différents courants musulmans pour étendre leur aire de diffusion. Cette technique consiste à envoyer des missionnaires dans la population. Ces missionnaires appellent les gens à la religion musulmane et lorsqu'ils acceptent, prononcent ainsi l'attestation de la shahada. Ce qui signifie: j'atteste qu'il n'y a de Dieu que Allah et j'atteste que Mohammed sallallahu alayhi wa sallam est son messager.
Messager. Mais loolu moo tax.
Mu ne le message de.
C'est-à-dire après moo tax man non.
Mais le projet de Pastef bokk na ci jëlee doomu aadama bi, bañati jaamu moroomu nitam, di jaamu Yàlla kese. Xoolal wax ji bu yemoon foofu kese kese kese. Dañoo war a jël Ngagne Demba sérieusement, ne ko Ngagne, yow li nga wax ni dëgg ju vérité boo xamante ne dinañ la def les moyens yi nga xamante di nga dem sa moroomu jeunes yi wala moroomu ñeneen ñi, nga propager sa message.
Message bi. Mais moo tax gisoo dama déglu kii di Ousmane Oustaz Matar Sarr, mais ne kii li mu wax nii ci téere la ko teg.
Mais dama ne xoolal Serigne Touba, jëlal rek. Serigne Touba la ko fi indi woon. Fexe ba nit ñi bàyyi bokkaale suñu borom, bàyyi jaamu xërëm, tegu ci yoonu siraatal mustaqim ba bu ñu deewee dem àjjana. Alaaji Malick pare. Limaamu Laay pare.
Baye Niass.
Baye Niass pare. Ñoom ñëpp loolu la fi indi woon. Fexe ba goreel nit ñi, ba ñu bàyyi jaamu yaa ba bàyyi jaamu seen moroomu nit wala xeeb seen bopp en tant que humain. Yaakaar ne peut-être Abdou Fall de bu ma ko jegewul du ma am nangam. Diw bu ma ko jegewul du ma am nangam. Ñàkk a gëm sa bopp ba yaakaar ne sa wërsëg ci doomu aadama la tegu. Doomu aadama boobu noonu bu nekkee am na benn projet bu ko mën a rendre son état humain ba mu gëm boppam, xam ne man mii Yàllaa fi ne. Yàlla mi may Abdou Fall, la Abdou Fall daj, mën naa bañ a daj sax la Abdou Fall daj, te Yàlla may ma la ëpp lay mu may Abdou Fall.
Lu leer, lu leer.
Yàlla mi ma fi teg moo ne ma naa ko jaamu, te naa peut-être gëstu, wër xam-xam, wër sama bopp, xam ne man doomu aadama laa. Sama état humain moo gën, parce que Yàlla nee na lépp lu mu gëm, lépp lu mu bind, doomu aadama moo ko ci gënal.
Fonk ouais.
Mais doomu aadama boobu bu mu fonk nag, bu nekkee am na benn projet boo xamante ne da koy ra man parfois dama naan nit ñi dañuy def yëfi maa tey wala dañuy jaay, man doo comprendre.
Non, mais
te nag xam nga li dangereux ci loolu mooy dem nañu ba langage de vérité yi, nit ñi dañuy ragal génnee ko. Waaw, les gens ont peur de le tenir parce que du ñu xam ban interprétation la ci nit ñi di am ak tamit ban nit lañ la bëgg jaxase ak doomu aadama yi. Parce que mais Ngagne, il est à féliciter. Man nag waxuma ko parce que bokkuma Pastef, bokkuma feneen, mais c'est juste un discours que je décortique. Un jeune en tant que moi qui est capable de prononcer ces genres de discours yi nga xamante ne peut-être nag c'est de faire passer le message du prophète, te message boobu noonu la sëñ Bamba di passé.
Mais
la Alaaji Malick di passé, la Baye Niass di mais doo comprendre quoi problème bi lan moo ko indi.
moo tax après ñi koy Critiquer ñëpp nee nañ ay dañuy jaamu Yàlla wala nee nañ ay jullit lañu.
Loolu moo ma ciy gën a metti, parce que ñi ci jot a di wax wala naan non, wala doxee nii, wala non, li mu wax wala nangam wala nangam. Après yow tu te poses même la question, après léegi lan la nit ñi bëgg?
Lan la waroon a wax?
Waaw, wala léegi lan ngeen ko bëgg mu wax, lan ngeen bëgg mu wax? Parce que comme ni nga ko waxee, nekk na xale boo xamante ne tey jii nii biñ ko xamee yàggul.
Yàggul.
Biñ ko xamee yàggul, mais tey jii nii am na fi taxawaay boo xamante ne tey jii nii nit ñi bëgg nañ ko ci ay discours am.
Ura.
Donc kon tey jii nii kooku noonu, comme li nga wax rek, su ma sañoon nit ñi dañuy fexe ni ñuy dégloo ay message am. Parce que ay message yu doy waar daal laa xam ni mi ngi koy jàllale. Te nekk na koo xamante ne aussi c'est quelqu'un de très ambitieux. Kooku noonu di Ngagne Demba Touré. Donc mais nag ñun Sénégal moom fii moom foog ngay wax ay sexe mooy ay lomotif ne gis nañ imam bee di def lomotif. Après yooyu la ñuy bëgg nit ñi di leen ko wax.
Bu ñu demee ba dëkk bi nga xamante ne dañ naan dëkku kilifa diine la, ne dëkk bi mooy kër dëkku Alaaji Maalik, mooy dëkk Serigne Touba, mooy dëkk Baye Niass, ak lu mu métti métti, parce que parfois sax dañ naan réew mi mën na tàkk, ñu ne non non, réew mi du mës a tàkk. Parce que diw ak diw ak diw ñoo fi tëgg, ñoo fi tëdd. Ñooñu doon suñuy référence. Bu nekkee dëkk boobu la ñuy dem ba ab ndaw toog ne daawa la ñuy def, le message du prophète la ñuy jéem a jàllale. Bu ñu demee ba dëkk boobu nit daf ko fay wax, ñuy dal ci kawam ne ko lu tax nga fay wax, war nañoo delluwaat nag xool ñun Abdou Fall fan la ñu nekk ñun réellement ñun, est-ce que ñun ñu ngi Sénégal ñun?
Moo parfois nit ñi dañ koy wax ne Ousmane Sonko wala diw moom ban nationalité, xanaa nekkatul sénégalais.
Mais moo tax li ma doon wax damay dellu si, il faut être de bonne foi. Man mun naa bokk APR, nit ki bokk Pastef, nit ki bokk, mais pourtant mën nañoo toog waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci dëggu, nit di wax argument, ma wax argument. Boo gisee le problème cas Ousmane Sonko par rapport à ñu bëri, parce que Ousmane dafay ñëw, man damay déglu sax nit ñi ne Ousmane bindul programme. Wala lan mooy programme Ousmane Sonko? Lan mooy programme Ousmane Sonko? Mais nañ ko wax te Ousmane bi mu duggee ci politique ak léegi, ça fait presque 5 ans. Bind na trois livres. Te ba muy njëkk a ñëw ci politique, lenn la njëkk a def, bind benn livre tuddee ko Solution. Bind livre ne problème mu Sénégal yépp, dëxëñ naa seen solution bi. Wala problème yu gën a bëri si ñun, dëxëñ naa bi solution bi ci livre bii nii.
Solution bi
Léegi da ngay gis bu ñu oowee Ousmane ci plateau wala Ousmane ci interview yu bëri, pour ñu laaj ko sax, polluer nañ débat bi de telle façon que la nekk ci biir livre boobu sax duñ ko may mu càmbar ko.
Jàll.
Léegi dañuy jël polluer débat bi, dugal ci ay affaire bassesse yu ñàkk fayda yoo nga xamante ne yu amul benn solo, ay mbiru Adji Sarr, ay mbiru diw, mbiru nangam, mbiru nangam, ba xoolal lay intérêt réew mi carrément, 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 du ñu ko mës a waxtaanee ci Les vrais débats, on va jamais en parler.
Les vrais débats.
Da ngay gis ay nit ñu toog 15 personnes ci benn plateau, plateau bu def 4 heures de temps, on en fait jël boy jël antenne, xoolal maa ngi
Non, mais
jël antenne bi yëpp ba pare. Xoolal Abdou Fall jël antenne bi, jël antenne lëmb, 4 heures de temps nga nekk ci benn télé. Man jeune bi lay seetaan, normalement bu ma paree woon dinaa ne ah, kon Sénégal bu ñu defee lii dina développé. Kon suñu dëkk bi nga xamante ne Rwanda raw nañu, Tanzanie raw nañu, Maroc raw nañu, yeneen dëkk yi ñu jàmmaar la woon wala yi nekkoon suñuy morom en 1960 yëpp raw nañu.
Raw nañu.
Kon ñun bu ñu bëggee dab loon nii la ñu war a def. Mais da nga leen di seetaan pendant 4 heures de temps yow.
C'est triste. Doo ci fa jëlee xam-xam.
Tu vas te demander yow les solutions, ñun suñu problème, ñun lan mooy solution yi? Te pour mu toll ni débat bi moo waroon a nekk solution yi.
Loolu la waroon Effectivement.
Mooy le livre Ousmane Sonko. Ousmane a écrit un livre tuddee ko Solution. Ousmane bind na trois livres. Depuis bi mu fi ñëwee ba léegi, il a écrit trois livres. Mais doo dégg sax ñuy débat ci livre yooyu noonu.
ñu wax Et pourtant ñi ngi doon di sonal nit ñi ci livre Cheikh Yérim Seck boobu noonu nga xamante ne ay caaxaan kese la ci doon bind di tagg ay Amadou Ba.
Mais da ngay gis Boubacar Camara, xoolal Boubacar Camara. Kama, Père Kama mu ñu koy wax. Il a écrit un livre, bind livre ne comment développer le Sénégal. Ousmane Sonko, il a écrit un livre, mu yaakaar naa ne yoroon naa ko fii sax. Peut-être en co écriture avec beneen écrivain. Sunu gox-goxaati, collectivité territoriale yi. Ku nekk sa gox ba nga dëgg. Développement naka lay commencer ci gox-goxaati, màgg ba nekk ci dëkk ba ba yegg ci biir dëkk bi. Naka la, comment ça c'est possible? Di ko expliquer dans les normes, nit ñi di ko jàngale à l'extérieur. Mais kenn du ko waxtaanee fii.
Déedéet.
Parce que léegi forcé nañ ñu ba ñun par force suba Mame Mbaye Niang la ñuy waxtaanee ak Ousmane Sonko.
Wala du Adji Sarr wala Ousmane Sonko.
Le 16. Léegi le 16 suba, on va se réveiller, Teg benn plateau, waxtaanee Mame Mbaye Niang ba ngoon. Et après yow, bu ñu waxtaanee Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko génn.